Ku ne fekkee na parce que danoo nekk ci liggéey bi di séddale, moo tax sax ñu simeeku. Man ak kii, man ak bébé Eva. Waaye xam nga jatu bu xewlee dañuy def ba mu baax. Sànq nag ñun ñëpp wax nañ lu baax parce que Mouhamed Alla Diop dafee nekkoon, macha Allah, di jàng di tudd, déglu leen di jàng di tudd yonent bi. Wax dëgg fa Yàlla, ndax jëmm ji ku nekk ñëw na fi, ndax kii li ma koy wax waxal naa ko pare. Waaye bu bas ñëwee te waxuma ci, ma xamante man col godd laa, mbaa ala fulti, mbaa dëmm taat mi ma judd dëmm juddu wu ci mbaa doolu juddu maa ci picc bëgg tama du ma bay kotu galaas. Ndax dañ ne la joor loo bokk ak tubaab mun a yàgg. Bass Thioung mi xaw ma fu ma ko xamee, Yàllaa ma ko présenté boppam. Barke Allah ji Fall, mënu ma la wax ne la fii laa xamee Bass Thioung. Barke yonent bi, Bass Thioung mi mënu ma la ne fii laa xamee kii moom ma ko présenté. Tey nag aar bi yaatu na lool. Man moom dèjà dama am sama artiste préféré lool, àddina xam nañ ko. Waaye jëmm ji bokku ma ak moom, way taxul ma bëgg ko, ambiance taxul ma bëgg ko, taasu taxul ma bëgg ko. Li tax ma bëgg Bass Thioung, man mi di wax ak yow mënu ma la wax fan la, jéem naa te di réfléchir ba xam lan moo tax ma bëgg ko, mais mënu ma ko xam. Loolu mooy mbëggeel force si nit. Man du ma waxantu, du ma téye sama micro bii di ci waxal benn artiste. Kii artiste boole ma ak moom, mu nawloo ma, safoo ma, faale ma, yërëm ma, yiir ma. Bi ñuy daje Yoff gi yàgg na, tey ñu dajewaat, kon war nga xam ne ànd bu yàgg bi dëgg la. Damay toog yor sama téléphone, barke Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, allo Bas, nangam ak nangam, barke Seydina Mouhamed, mu fajal ma gàcce bi. Bas damay toog maa koy reetaan loo kii bu day stressé sa jël téléphone woo ma, ma daaj ko. Bas fajar laa la, foo déggee muy wax téléphone fajar man lay waxal, foo déggee téléphone xaaju guddi man lay waxal. Te sibiru mi yàqu ci dara nag. Fay biram pend waagan fay dugg dugg waagan fay dooy wecce de bie nga. Tubaarikàlla macha Allah, nga baax na gën ñi nga àndal ñëpp a gën. Basirou Faye mii, Basirou Diagne mii, keroog xam nga tax ma jàpp ko, dafa ñëma tikkaloo ba ma ne ah, mu ne ma comme te da ngaa yor artiste, damaa bëgg lépp loo xamante ne rek mu ngi tey sama orchestre nga soxla ko yónneel. Yëg ngeen ne ñiy tëggal Bass Thioung ñooy tëgg orchestre Papa Nduxum. Jàppale wul Papa Nduxum de, man lay jàppale parce que man la yërëm. Te aar dafa métti, te jigéen bu nekk ci aar di gunge artiste ñëpp ne du dem, mu taxaw ne ma day dem. Barki Seydina Mouhamed, mu taxaw ne ma day dem par la force doole mbaam. Keroog ba ma sibiru fekkee may répété, mu woo ba ma ñëw ne ma cikkee, mu naa mu ne ma wooteel suba ñun joué wuñu, ma naa suba da ngeen joué, ma naa mu ne ñun joué wuñu suba. Wool ndëkk diw, wool diw, wool diw ak diw. Dafa dem woo leen ne leen bu subaa ngeen dem joué Papa Nduxum. Nga taxaw nag dooleel ma, nga taxaw respecté ma, bas nga bëgg ma, bas nga safoo ma, bas nga faale ma, nga di ma lijjanti partout. Yàlla boole ñu ay nit nag. Bas man du ma ala fulti, du ma dëmm, du ma xaali xañe, at du ma judd dëmm juddu wu ci. Li nga may def rek ci laay wax. Yow sama nit nga, sama frère nga, sama frère nga yow. G sa mag moom laa njëkk a xam ni yow, kon loolu yàgg na macha Allah. Nga ëlbatu ko nag tubaarkàlla, Yàlla defal la jàmm. Bas xolal da ngay am jàmm. Xam nga tax ngay am jàmm? Gis nga ndey yi léeg-léeg ñu liggéey loo xam du feeñ tey, ëllëg lay feeñ, te bokk nga ci xale yooyu. Vraiment nag xale boo xam ne yaam nag da koo boot nag rogganti ko, ah boo ko yéene dara nag peut-être loolu mën na koo dal de, waaye la ca biir la tax ñu dal ko kenn du ko xam. Macha Allah, nga takk Fatou Ndiaye mi nag nga wax dëgg fa Yàlla. Xam nga fekkee dara di ca wax dara yàqu. Bi may xamante Fatou mi musuma xalaat sax na tey di nga ko takk. Ma xamante moom mu doon xale bu baax. Fu ma ko fekk may na ma loo xamante Fatou Ndiaye ba ci mariage am barki de moo ci mujj. Bi ma ko fekkee dama ko saaga poñe ko, mu ne ma dimbali ma comme dañ may takk tey, bàyyi ma rek nga muñal ma. Comme ñun ñëpp rof yàqul jën, te béy bu rëccee morom béyam rek lay wutali. Yàlla def mooy dëgg. Ñun ñi daje fi Yàlla bu nu bañoon day da ciy rey kenn kooku di participer, mbaa mu jéem a randal xale yi. Xale yi bokk ci ñun ñëpp jëm na leen a randal ñu dem. Kon sa aar bii dama lay ñaanal rek, lépp loo ci bëgg Yàlla na la ko sunu borom defal ci barke Seydina Mouhamed Khadim Rasoul. Sa sëy bi Yàlla na sunu borom teg loxo ci barke Serigne Touba. Jëmm ji ne dalaa bëgg, man dama cee xam dara. Man na kaay, man dama amul jotu fenn. Man jàpp na su ma fenee rek damaa bëgg xaalis, mais man dëgg daf ma sonal. Kii dalaa bëgg, kii daf may wax ci yow loo xamante lu ma fekkewu la. Barki de mu nee na ma bas bis buy langal Fa Njaay fii, ma ne ko ah, mu ne ma sama kër ga nekk fee Thiès laay jaay. Ma ne ko ñaata nga jaayee? Mu wax ma millions yi, ma xam ne mënu ma ko jënd, ma di ko wutal client pour am ca dara. Nan waxante dëgg, ndax bis booy xew fii de ci digg réew mi dañuy làng. Barki Serigne Touba, yal na la Yàlla defal jàmm ci barki Seydina Muhammad. Teraanga gu bari yal na la Yàlla defal jàmm ak koo àndal barki Serigne Touba. Yal na yow moom ala dama lay yow mention spéciale pour yow. Yow nit ku am personnalité nga ala yow nit ku baax nga, ku dal nga.
Keroog ba ma fekkee aseg naa danga maa siggil ba ma gën a yëg ci kaw. Yàlla na seen jaam yàbb ci barke Seydina Muhammad. Waaw, awa waxal, kii yàgg na laa dimbali, yàgg na laa dimbali, waxal, jox ko micro bi.
Léegi nag
Ngeen booba tey yaa ngi wax, may leen ma tuut ma wax. Maa fekk la police bëgg jatu mi liggéey lu ne si àdduna.
Dëgg la, dëgg la,
Bu ko neexoon mu asa bomba, bu ko neexoon mu jaay yàpp, waa jaayu yàpp. Jatu doon liggéey xëy bakki Alaaji Fallu Mbàkke liggéey menace laaj ko moo ngi nii. Jatu liggéey nga lu ne si àdduna ba mu des yàq sa bopp. Nga nekk jigéen gu mun góor, gëm sa bopp, dëgg sa bopp, bëgg ba cum lool. Da bas mi nan yàgg yàgg loolu dëgg la. Booba te internet bu ko wax Ouzin Keita suba ba tey bas nu mu xew yaa ngi fa xamu tamay dem ba dama kaa xam démb. Bas mi xamuta dem lu baax ndax toggal na yaayam bakki boobu Tuubaa na jaay na yaayam. Bas démb laa ko xam booba tey waxuma may ma tuuti. Journaliste yi taal leen caméra yi te dégguma napata bi tak bas ci mii jatu maa ngi ñëw bas ci ba ma koy xam mu nekk asalem nekk yaayam togg yaayam dama yaayam marché. Xanaa mooy yenn saa yi di nga dégg nit nga naan nit ki nit ki fekk xamul nekk si biir lu olof Njaay naan guy gësam gësam guy gësam baal leen baa ngi suuf. Xanaa moo liggéey ndey da fekk mbir ne maman merci woykat baa ko wax. Bas daga am ñaan waajur de damaa fekkee démb damaa fekkee la police bëgg. Bas nga am jom am fulla am personnalité. Bas nan xamante lu yàgg mu am jom am fulla am ñaan waajur yaayam ñam si Yàlla si man moom a dogo fàlle sam benn xarit ñu dem këram di ko seeti. Bas nekk ku am jom nekk ku am fulla nekk ku am fayda. Bas Sénégal mu ne wax lu ne si àdduna woo du mos a daanu sax xam ne doo daanu da nga am ñaan waajur. Bas Sénégal ku nekk mën naa wax waaye da nga am ñaan waajur da ko sa yaay ñaanal sa papa ñaanal bas doo mos a daanu si àdduna. Da soxo dafa rafet bas xeeboo kenn si àdduna bas xeeboo mankan xeeboo kunkaan bas dofu ne sëkkal na ndëpp nga nekk nit ku baax nekk nit ku bëgg nit. Babacar mi sama doom sama xarit la bakki boobu Tuubaa bëgg la nga yëg ñëpp ba soxo dafa rafet. Bas xol bu rafet nga am. Bas man Ouzin Keita ma bëri histoire at yëpp laa xeex at yëpp laa xuloo ba mu des yow ndax yow kenn du xuloo yow nga ñàkk ñaan baax xeeboo kenn si àdduna. Bas da ngeen lu baax de. Sénégal internet gu wax ku ne si àdduna li ñu wax yëpp xam nga li mu leen si yow tàkk-tàkk ngelaw ndax da nga am ñaan waajur. Bu la neexoon nga am dara bas xeeb say mbokk xeeb doomu aadama bas jatu mii jat sew moom lay bëgg ba kenn bëgg la. Jatu nekk jigéen gu mun góor am jom am fulla bas si kaw si kanam sa diggante jatu na ku ko naa yàq Yàlla nga dee.
Ñii nga tur
Bas yàlla na sa jàmm yàgg. Jatu nga ànd ku baax ànd ku gëm boppam ànd ak ki nga xam ne du woy du fàkk maan. Sénégal mun na nekk fi ko bëgg akara fa nga ñeme kaani man kay te dégg naa lu ne xam ne laa déggul si àdduna Ouzin wasi na wala Ouzin biir na kon bas si kaw si kanam wuy ma waxal sama xarit bi El Hadj Faye foog nga wax na El Hadj Faye da ngaa fekke nat.
ah
Waaw
dëgg la. Gars yi maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu presse bi fi nekk, di nuyu bébé Eva, di nuyu Tické Law bi taalibi Sëñ Fallou, di nuyu sunu chéri koko bii toog, di nuyu sama doomu nday Bassung, di nuyu sunu jigéen bii nga xam ne
Fatou Niang sama jabar ji bëgg ma kenn du yow barke yonent bi dëgg la
dëgg la,
macha allah ba mu baaxee ba tey bonul.
dëgg la.
Man keroog ba ma ko fekkee géej sama yaram dafa daw, mu nekk
Noonu la mel de, teel a xëy de.
ci seddaay bu metti, mu nekk ci seddaay bu metti.
Ramdaan mën na seede loolu.
Barki yonent bi ba ma ñëwee dafa bàyyi lépp taxaw ma, xam ne Bas sama doomu nday la, sama lépp la.
Dëgg la, dëgg la ala.
Jatu nag di nit ku baax, moom ku tax ci Bassung sax booy xewle da ci def dooleem, moom noonu la mel.
Dëgg la, dëgg la,
Man da Bas mi moo tax ma xam ko parce que anniversaire am la woon, waaye lu ma xewle dina ma woo, lu ma yëg ak lu ma yëgul dina ma woo na ma ala nii la demee ak nii, def ci alalam bu bari.
dëgg la. Noonu la mel de. Noonu la defal ñëpp.
Muy nit ku baax.
Dëgg la, dëgg la,
Di nuyu nag bébé Eva mi nga xam ne moom tamit ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, Tické Lawbe macha allah.
dëgg la, dëgg la. Tikkalaw bi waaw.
Di nuyu suñu chéri bi nga xam ne sànq ndeysaan ba mu ma taajalee añ damaa lekk ba daw, barki yonent bi, boole ceeg yu sedd guy, suppu kànja boo xamante am na lépp.
Dëgg la. Suppu kànja, suppu kànja bu am maanaa, bu am maanaa,
Suppu kànja bi leen, suppu kànja bi gaynde rek la amagul, gaynde rek la amul.
bu am maanaa,
Am na requin, am na jaan, am na bun fukkin.
suppu kànja bu am maanaa, kànja bu am maanaa. Dama ne suppu kànja bu am maanaa la ñu tegal tey.
Waaw,
Barke Alaaji Malik, suppu kànja bu am maanaa, am nay suppax ak lépp, am nay suppax ak lépp, bàyyiwul dara.
suba
Barke Alaaji Malik, dama ne fa Njaay Njaay doxalal sama waa ji.
fa waaw, kontaan na nag.
Jërëjëf Alaaji Fay, yow da ngaa baax rek di wax.
waaw dëgg la
Macha allah. Tey nag Olof Njaay tubaab nag maa fekkee la bëgg. Te Bass Thioung mi ak Jatu Semo, Jatu Semo dafa bëgg Bass Thioung rek te Yàlla tax. Barki Seydina Mohamed.
sincère
Jatu Semo nag Di macha Allah, di xale bu am jom, nangoo liggéey.
Boo ñëwee place am ngay
Teel a xëy, guddee wàcc, loolu dëgg la. 6 heures du matin lay xëy, barke Alaaji Malick, 6 heures du matin lay xëy.
Jigéen du mën.
Mooy jigéen du mën góor, loolu dëgg la. Alaaji Fay, dama ne ne ci Tabaski di ko reyante, barke yonente bi, macha Allah, lum liggéey rek moo ko moom. Sama waa ji, lu mu maye moo ko moom, barke Alaaji Malick. Yow sa yaay moo liggéey li jatu borom yaay ju baax ji te xol ba rafet, yéene ko jàmm, boo ko yéenewul jàmm day dem, yéene ko jàmm. Yaay borom Ndakaaru, dëgg neexul, yow la fi Yàlla teg, sama waa ji. Xale nga waaye am nga jom, sàccoo fenoo, tey nga sa làmmiñ, sa tànk guddul. Mbokkam ndey Bass Thioung, loxo naxee si Bass Thioung mu jël, barke Alaaji Malick. Bëgg Bass Thioung ba mu jeex nag. Dama ne ku ànd ak Bass Thioung, ku jege Bass Thioung la lay fonk, bëgg la, barke yonente bi, billaay wallaay taalaay. Bass Thioung, Yàlla na Yàlla fay sa xol, barke yonente bi. Dama ne loo liggéey rek yaa ko moom, barke Alaaji Malick. Xale nga waaye am nga jom, doom ndeyam, doom ju baax ndeyam, yaay ju baax mujj, doom ju baax doom ndeyam, borom yaay ju baax te xol ba rafet, yéene ko jàmm, boo ko yéenewul jàmm day dem, yéene ko jàmm. Dama ne mbokkam ndey Ramdaan, Ramdaan mën na seede li may wax, barke Alaaji Malick. Ba nga jàppee Ramdaan nii ndax Bass Thioung ba tey bàyyiwoo, barke Alaaji Malick. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Noonu nga def kër Sibéeru Fay Koddu, ndeysaan, ay rakam nga tee leen ndax kan? Bass Thioung, barke yonente bi. Moo tax Yàlla Yàlla guddal sa fan. Tey nag boo xewlee Bass Thioung foo mu ñëw ànd ak séeréem, macha Allah, suñu jabar ju naawul ñaawul gële. Dama ne Jabar xale, barke Alaaji Malick, jabar xale tey noir neexiree, macha Allah.
Borom suppu kànja bi.
Yow ba ngay jàng yàgg na, teel a mokkal Alxuraan. Yàlla Yàlla guddal fan. Dama ne Baqara bu minal jinnati wa naas, ku la ci cux, ku la ci cux nga dem, sama waa ji. Alif laam miim zaalikal kitaabi, sama waa ji. Bass Thioung yàq yaay Baba Diagne, Maam Mataari Mbay Diagne, boo sañsee mu neex, boo cungee mu neex, yow la xale yi bëgg, barke yonente bi. Séeri Fatou Ndiaye, Séeri Fatou Ndiaye, Séeri Fatou Ndiaye, seen sëy bi Yàlla bu si cat dugg si barke Alaaji Malick. Yàlla na leen Yàlla may ay jabar gu barke si barke Alxuraan. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Jaru sabo tey nag yaa xewle, macha Allah, Yàlla nga ko yàgg fete ay at yu bari, macha Allah. At mii di ñëw Yàlla dàq bi si barke Alaaji Malick. Nga ànd ak say doomu ndey nag, ñoom bébé Eva, yaa ngi may dégg, ak ñoom Tikalabe mu ñaawul mii nga xam, macha Allah, moo la bëgg. Keroog barke démb moo njaay tranga gi nga indi kër Bass Thioung, Yàlla Yàlla fay sa xol, barke yonente bi. Dama ne Yàlla nga koy yàgg fete ay at yu bari, barke yonente bi. Léegi nag Bass Thioung, Léegi nag Bass Thioung daa am lu muy sànni ndax du ñàkk.
Jata baax waay.
Waaw, tike cim, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Jarul sax ngeen ma jël parce que déjà dama simeeku. Waaye sànq fii, macha Allah.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax ba.